Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi ziyaare ñëpp, ñi ngi dellu siwaat ci ñaareelu darsu war a tàmbale nag dëgg-dëgg ci téere bii nga xam ne moo tudd Burhanul Waxti. Burhanul Waxti ci darsu bi passé leeral nañ leen lan moo doon motivation Cheikh Abdou Barhama pour mu indi ko ngir gindi ci yenn jaam yi. Mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wala wa sallim. Alhamdulillah wa radiyallahu an cheikh al islaami Alhaaji Ibrahim Abdillahi xalifatillahi. Wax ji rek daanaka leer na nañ, jeex na tàkk. Ay baata ngi ci diggante fi mu waxee ne bisimilah rahmaani rahim ba fi muy daanelee ci wa radiyallahu an cheikh al islaami Alaaji Ibrahim Abdillahi xalifatillahi. Wa baadu fa qumtu bi awnillah wa bil izni min Baay Ñas radiyallahu anhu li bayaani ashyaa fi lxadrati al ilahiya wallahu almuwaffiqu lissawaabi fa qultu. Kon sëriñ bi mi ngi tàmbalee téere bii ñuy wax Burhanul Waxti ci bisimilah rahmaani rahim, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lépp luñ ko tàmbalee loola dana nangu, waaye lépp lum ma doon dugg it Yàlla def ca barke. Mu tàmbalee téere bisimilah rahmaani rahim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu nag daf ne alhamdulillahi, te alhamdulillahi nit mën na ci taalif téere yu baree baree bari. Wa radiyallahu, yàlla na Yàlla gërëm. Ngërëm ku Yàlla liggéeyloo kooku la ñuy jox ngërëm. Ngërëmal Yàlla ci ki liggéeyal Yàlla. Lan lay liggéeyal Yàlla nag ba ngërëmal Yàlla di wàcc ci moom? Moom la sëriñ bi wax ne ngërëm loolu Yàlla na wàcc ci Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim. Kon ci ni sufiyanke ak borom xam-xam yi saxalee rek wir na ne kon Baay Ñas radiyallahu anhu liggéeykatu Yàlla, liggéeykatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ci baraa bi mu ne wa radiyallahu anhu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Abdillahi, Baay moomu nga xam ne jaamab Yàlla. Léegi sëriñ bi am na lu mu jublu ci baatu bu ne Abdullahi gi rek noonu. Abdullahi lañ xam, waaye ci badal mi fii Abdullahi daf ci am solo. Xalifatillaahi, moom mi nga xam ne tim mooy xalifaab Yàlla. Ñaari baat yu am solo dafa jeexantale balaa muy dugg ci waa ba baadu. Ñaari baat yu am solo mu tàmbalee ko wax ji. Mbokk yi, gis nga nit ki pour mu nekk jaamab Yàlla dana jël boppam dawal ko ci fa xaasartu xubba Baay Ñas an kulli qabilati fa wilaaneen wa ndaween bi'tuha li xubbi Baay. Sëriñ bi dafa cohérent, mooy li muy wax ca ba muy tàmbali, boo demee ba ci digg bi loolu ngay fekk muy dund loola, buy jeexal lool lay dund.
Ba muy wax ne dama jaay sama wilaan gi, jaay sama ndaw gi, maanaam santu yaayam bi sant ndaw yépp, man dama ko jaay jëndee ko Baye Niass. Loolu dafa yàgg ba ci mujj ak dundam, ci loolu lay dund, parcours am yépp ak carrière am yépp, loolu mooy lim dund. Kon nag bu ne ñu ñaan ngërëm ci Baye Niass mi nga xam ne mooy jaamab Yàlla bi. Baatu jaamab Yàlla googu dafa tënk lu bari, baatu xalifatullaahi googu dafa tënk lu bari. Xalifaab Yàlla dafa jafe de, bokk yi. Xalifaab Yàlla ni ndox, xam nga ñaari doomu aadama gën a soxla ci dundam, muy ndox ak courant. Ñaar yi moom la gën a soxla ci dundam. Courant, xam ngeen ne am na xalifa. Boo amul courant nga dem wuti pétrole, wala nga wut sondel, wala nga wut almet, wala nga wut matt, waaye ndox amut xalifa. Ndox amut xalifa. Boo ko bëggoon wutal xalifa ba jël boisson nga bëgg a taqoog moom, da nga yëg ne ba léegi xilaafa gi manqué na. Lu amut xalifa nag dara mënu ko wuutu ci moom. Kon moom ngeen di gis ñaare kuñ ne xalifaab na diw sàngam la wala xalifaab nangam la, waaye fekk ne xilaafa gi dëgg ni ko Yàlla di wexee ci aadama, weyee ko ci doomu aadama bi pour mu jaar ay tànk yoo xam ne yii day tegtale ne xilaafaa gi nii, loolu day xaw a jafe bu baax te day jafe dëgg. Waaye Baye Niass radiyallahu anhu, bila shakkin wala raybin, boo xoolee ci léppam da nga xam ne xalifaab yonent bi la, da nga xam ne xalifaab Yàlla la. Danañ ci ñëw ci biir waxtaan yi. Sëriñ bi mi ngi continuer, mu ne dama jóg nag ci ndigal lu ma jëlee ci Baye Niass radiyallahu anhu. Sëriñ bi mën na am ndigal ci Baye, parce que man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Te sëriñ bi nekkal na Baye Niass nekkin woo xam ne wii Baye mën na jël tëbbam jaarale ko ci moom. Kon sun bu ko Baye jaaralee tëbbam ci moom nag, mu ñaan ko ndigal, mën na am ndigalam. Xanaa kuy sikk moom sax loolu ngay wax, waaye ndax Baye mën na joxe ndigal moom, loolu xanaa ku xool sa xol sell doo ci sikk. Kon nag sëriñ bi mu ne maa ngi jël ndigal ci Baye Niass ngir leeral ay mbir ci pays bi. Mbir yu muy leeral mooy mbiri sayru. Mu ne sayru nag ci terminologie sufiyanke yi, ñoom niñ koy tuddee, ay yoon yu bari la am. Mën na 10 wala 7 wala 20, waaye ñett yi ci gën a am importance. Bu njëkk bi mooy dox gi nga war a dox pour xàmmee région yi, xàmmee département yi, xàmmee arrondissement yi. Mu ne kooku tim ñaari xaaj la, puisque du édifice yëpp ñoo nekk, maanaam place yëpp ñoo nekk place état, maanaam présidence de la République kooku institution la, Assemblée nationale institution la, li waa ji yor noonu mor li sa ngóor si institution la. Yooyu institution yuy nag da nga fekk léeg-léeg ñu décentraliser, maanaam ci présidence da nga fekk ki yor les Sénégalais de l'extérieur mu nekk ci beneen bâtiment boo xam ne moom foofu lay liggéey. Ministère des Affaires étrangères léeg-léeg nga fekk ko mu xaaj branche yi nekk ci biiram ci ay place yu wuute, waaye terewul moom lañ fa nekk. Kon nag Yàlla tamit boo doxee jëm ci moom dafa am ay cosaan ak ay fàqeeku. Fàqeeku cosaan yi moom xajalu fa kenn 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 kenn. Soo ko bëggee dégg rek dundal qul huwallaahu ahad. Fàqeeku yi nag, te li ma jubli ci fàqeeku mooy banqaas bu fàqee ci garab, Wala banqaas bu meññee ci, bu fëllee ci garab gi, wala xob wi fëllee ci banqaas bi, wala meññeet bi fëllee ci xob yi. Kon yooyu yëpp ay fàqeeku lañ. Kon nag dox jëm ci Yàlla it dafa am ay azaliyaat yoo xam ne yii bila shakkin foofu moom Yàlla xajalu fa kenn kenn kenn. Waaye nag am na lu soqeekoo ci ñoom yooyu, mën nga leen fekk ci juróomi bâtiment ba juróom benni bâtiment, benn bu ci ne boo ci taxawee da ngay mën a jël Yàlla nangul ko fa ci melokaan wu mu la mën a dikkee. Sabbisma rabbikal a'la alladi xalaqa fa sawwa. Taswiya googu wala mustawan boobu nga xam ne boo ko yéegee da ngay yemale feebar ak wér, da ngay yemale ñàkk ak am, da ngay yemale ne ci mbégte ak ne ci naqar. Mustawan googu pour nga yéeg ko da ngay mën a dem fi Yàlla décentraliser boppam, loola soog a mën a am. Da ngay mën a dund dëgg-dëgg fi Yàlla cosaanoo, nga soog ko mën a am. Kon nag mu ne dox jëm ci Yàlla ñaar xaaj laa la ciy tuddal, waaye bari na nag. Dox jëm ci région yi ak dox jëm ci bànqaas yi. Mu ne région yi tur yi ñu koy tuddee noonu maa ngi ko leeral sax man ci benn téer boo xam ne bii dama ko wëy, moom sëriñ bi mooy wax loolu. Mu ne amaa banqaas yi nag da nga fekk banqaas boo xam ne bii melokaanu Yàlla la fay feeñee. Da nga fekk banqaas boo xam ne bii melokaanu waajum yónni dikk di woote la fay feeñoo. Da nga fekk banqaas boo xam ne bii melokaan bu jugee ca kam yónni la fay feeñee. Da nga fekk banqaas boo xam ne bii melokaanu sàmm buy sàmm ay xar ak i bëy ak i nag ak i gëléem ak i kanaara ak i ganaar, nga xam ne ku ne ak qualité boppam moom nga fay fekk. Looloo tax mu ne foofu nag Baay Ñas radiyallaahu anhu nga xam ne mooy xalifatullaahi, moom ci luuma juuju la dikkee woon, nga xam ne kenn ku ne ak li ko indi ci luuma ji. Kii jaay xar, kii jaay nag, kii jaay crème, kii jaay tissu, kii soble. Jaami Yàlla yi kenn ku ne ak lam war a jaay, bakkan ba mu war a jaay pour jëndee ko Yàlla. Kii bakkanab nayil, kii bakkanab rëy, kii bakkanab tiitaru, kii bakkanab bëgg alal, kii bakkanab bëgg bànneexu sëy, kii bakkanab ñu jiital ko. Bakkan yooyu yëpp nag bés dana jot Yàlla yebal koo xam ne kii moom bu dikkee moo xam mursid lay doon, moo xam mujaddid lay doon, moo xam xalifa lay doon, waaye bu dikkee moom ci bakkan yooyu lay liggéey pour kenn ku ne mu faxas sa bakkan ba mu set, delloo la ca cosaan ba nga xam ne moo doon raufun rahim. Loolu nag mooy doy ci dox ci banqaas yi, waaye dox ci cosaan yi dong du maye loolu. Moo tax foofu sëriñ baa ngi fiy wax, tëm naa lu bari nag waaye wax naa ko ci wolof. Ci arab bi daf ne wa amal xaamisatu laha fayal xadratu nafsaaniya iz la budda minha li annahu biha takunu muridan li ahadi awliyaa illahi wa taabian lahu bi dalili qawli Muusa alkalimi hal attabicuka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. Fal xaamisu huwa tarafa leyli wa nahaar. Bi hada sirr wulida Cheikh Baye Niass radiallahu anhu baada salaati al asri min yowmi al xamiisi. Mu ne Luuma ju yaatu jooju nga xam ne boo doxee ba génn cosaan yi dugg ci banqaas yi, mooy juróomeelu marché ba nga war a fekk jaaykat yépp nag, jihaatkat yépp. Mu ne foofa mënta ñàkk, ndax foofa la nit ki di toppee nit ne ko bëgg naa nga dindil ma sama bakkan bi. Gisoo yonent Yàlla Muusa dafa waxoon Xadir ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. Ay mbir yu bari la boole, juróomi mbir mën nañ ko fi tëgg. Laaj gi mu ko laaj hël, loolu rek day tegtale ne ki bëgg dindi dara ci moom, ki bëgg dindi salte yi ci moom, nay laaj ki mën a dindi. Ñaareel bi mooy daf na ko hal attabi'uka, ndax mën naa ànd ak yow, ndax mën naa la topp. Ñu war a xam ne toppaate mënta ñàkk. Kon nag kiy toppaate am na mawqif bu mu taxaw di soxla ci ki muy topp lum ca jëlee pour jëriñoo topp gi. Loolu mënta ñàkk. Moo tax taalibe bi di topp sëriñ. Léegi nag topp gi lan la ciy mébét? Mu dindal ko rasaa'il yi, tilim tilim yi ak couverture yu nga xam ne ñoo muur xolam ba tax mënta jàkkaarloog liy dëgg-dëgg gi. Parce que fa kashafna anka ghitaaka fa basuruka al yawma hadidun. Doomu aadama dafa am couverture bu nekk ci xel mi. Am na koo xam ne ci xol bi lay ne, am na koo xam ne ci sirrum lay ne. Kenn ku ne ak lii sa couverture ba tax mënoo gis dëgg-dëgg li la tax a jóg. Couverture boobu nag nga am capacité yi dindi ko ci lu dul ànd ak ku la ko dindil dafa jafe. Loolooy waral nag nga war a seet koo xam ne kii moom mën na la dindil couverture boobu, nga topp ko pour mën a jàkkaarloog dëgg-dëgg li jariñ jaam bi, dëgg-dëgg li Yàlla tax mu am lante ak nit ki. Puisque objectif bi dëgg nag foofa la ne. Heure boo yëgee ne nit ki wàññeeku na ci dox bi wala mu àgg feneen fu dut foofu rek, atteindre objectif am. Kon nag Moussa wax yonent ya Xadir na ko hal attabi'uka ala an tuallimani. Ba tey tamit mu ne xam-xam, yonent Yàlla Moussa daf ne Xadir na ko ndax muy benn affaire mënuma la topp, ñaareelu affaire nga jàngal ma. Kon topp nit ki mooy jàngee ci moom. Lan ngay jàngee ci moom nag? Jàngee ci àlliwa, jàngee ci téere, loolu yaatu na trop, mais dafa am beneen xam-xam bu yaatu boo xam ne bii dégg ngeen ne saxal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon jàngal yenn ashxaas barizun yi nga xam ne mokkal ga moo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñii bokk nañ ci al asharatul mubasharuna bi duxoolil jannati, fukki yi nga xam ne Yàlla daf leen warlul ñu dugg aljanna. Moo ne am na ñeneen ñoo xam ne ñi yonent bi warlul na leen dugg aljanna te bokkuñ ci fukk ya. Ku mel ni Okaasatu, ku mel ni Ndey Xadijatu, yonent bi wax na ak benn soxnaam ne ko soo demee alaaxira da nga fekk aljanna Xadijatu, nga nuyul ma ko. Kon yonent bi warlul na Xadija aljanna, Ndey Xadija. Kon nag laaj gi Muusaa laaj Xadir ndax ma topp la nga xamal ma, lan laay xamal? Mimma ulimta, ci li la Yàlla xamal. Donc kon xam-xam bi Yàlla xamle booba ci la ñuy toppee nit. Kon nit ki soo ne waaw kii lu tax muy topp diw, wala diw mii lu tax muy nangu diw topp ko, cosaan ba yaatu na trop ca hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta. Ulimta googu lan la lay xamal? Rushdan ak njub. Rushdan xàmmee ak ràññee fi Yàlla di solee tengaada, wala fi président de la république di solee tengaade, fi président di solee tenue de combat, fi président di solee bi nekkee gendarme wala mu nekk pésiman.
Xàmmee gi ngay xàmmee loolu daf lay dimbale ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne, mu ne bu àllaaxira Yàlla dana dikkal ci nit ci anam boo xam ne bii dana ko gëlëmal ba mu weddi ko. Ndax da nga fekk ku taxaw, Yàlla da cëpp nekk ak gola, ñëw taxaw ci sa kanam cëpp cëppi, nga xool ko ne xoolal ma gola gi, toppal fi yow. Te fekk pourtant booba Yàlla moo sol mbubbam melokaan boo xam ne bii da lay dikkal pour xam ndax yow ba léegi yaa ngi ko taqdir wala déet. Wa maa qadarullaha xaq qadrihi, joxuñu Yàlla considération dëgg biñ ko war a jox. Moo tax ñu canaliser ko ci benn koñ rek, bu génnee foofa nag ñu weddi ko. Mu ne kon gis nga secteur boobu nga xam ne fi la Moussa dundee ak Xadir, mooy cinquième secteur bi nga xam ne looloo tax dëgg nag Baay Ñas radiyallahu anhu Yàlla amal ko indi ko. Boo seetloo mu ne alxames ci tàkkusaan la Baay juddu. Mu ne lim doon jàngale foofu mooy dafay leer di leer ba tàkkusaan, ñi ngi jëm ci lëndëm goo xam ne gii nag tàkkusaan bu jeexee rek lëndëm gi dugg na. Baay bi muy ñëw kon génn nañ ci leer goo xam ne gii leer ak xam Yàlla, ñi ngi jëgg jëm ci leer ak lëndëm ak réere Yàlla, lëndëm ak tiitaru, lëndëm ak gëm sa bopp, lëndëm ak bëgg daraja. Te nag foofu Baay wax na ne aw jadani xaqan li jabril kasri fa inna nii wakiilu sirri sirri. Baay nee na man Yàlla daf ma amal ngir ma jàng damm-damm yi. Capacité Baay dëgg ak fooraayu Baay. Pourtant am na da nga jàng ci yeneen sufiyank yi ngay gis kuy jooy naan hee man de sama damm-damm yi xaw ma fu ma ko Yàlla di jàngalee, man de xam naa ne moom sama damm-damm yii bu ma Yàlla dimbalewut du baax ci man. Baay mu ne moom Yàlla daf ko indi pour mu jàng damm-damm yi. Loolu dëgg moo lay wan nag capacité Baay Ñas radiyallahu anhu. Mbokk yi, gis nga Baay Ñas radiyallahu anhu fekkoon na nit reer ba pare rek ñu dem seen guddi googu, moo xam guddi lan lay doon, ba seet mu xëy na biig aras laa fanaan, wala mu jàkkaarloog nit ñi na leen man kursi yi laa jógee, wala mu jàkkaarloog nit ñi ne man Yàllaa ma yónni, wala mu wax ne man samay mbir duma wax lu Yàlla waxut. Lëndëm googu Baay Ñas moo ñëw leeral ko nàññ, ndax Baay moo ñëw ci ay rita sa xol bi couverture bu mu ñëw xottil la ko. Léegi nga jàkkaarloo ak dëgg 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 lii sirru bi tax Yàlla bind doomu aadama indi ko fii, nga xam ko mu leer la naññ. Te pourtant alquran kallaa law taalamuuna ilma al yaqin la tarawunna al jahima, kallaa law taalamuuna ilma al yaqini waabud rabbaka xatta yatiyakal yaqiinu. Doonte na am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ne yaqin googu mooy dee, d'accord, mooy dee, waaye nañ xam tamit ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne muutu qabla an tamuutu, dee leen balaa ngeen a dee. Loolu wax la joo xam ne ji waxi ju làq baatin bu bëree bëree bëri la, te baatin bi yëpp mi ngi aju ci doomu aadama bi nan la war a doxee, lan la war a wax, nan la war a melokaanoo ba jamono bu ne muy tënku ci li tax Yàlla bind ko. Waabud rabbaka xatta yatiyakal yaqin. Kon nag baay bi mu ñëwee dugg ak ki nga xam ne moo am soxla ci boppam ci benn jamono bu gàtt rek, mu xëy gindeeku ba xam ne nekkete fanaani aras, fanaani kursi, jàngee lahul mahfuus, nekkete yooyu yépp Yàlla da ko def pour nit ki xam ko. Waaye nag ne jàngee naa fa, fanaan naa fa, xam naa fa te demoo fa, xel duutu ko mën lu dul rek nga am gàcc gu rëy rëy. Ndax foo taxaw ne aras laa fanaani, taalib Baay taxaw ne déet, man kat foofa am naa fa bagage te déggoo fa. Loolu nag wax ju xóotu xóot la joo xam ne ji taalib Baay daf naan maa di Yàlla, te loolu waaye loolu kenn waru ko weddi. Waa ji sëriñ bi mu ne Waxoon nañ ci benn daayira mu ne boo demee ci garas bi léegi nga fekk gaay wootan ayo Kaolack, ayo Kaolack, ayo Kaolack, te Kaolack nekkul ci garas bi, mais oto bi lay yóbbu Kaolack lañ tuddee Kaolack. Ayo Tamba, ayo Tamba, ayo Tamba, oto bi lay yóbbu Tamba moom lañ tuddee Tamba. Kon nag ki nga xam ne tamit dogu ñaan Yàlla la, nit la koy wax ak yow, xaal la booy dund, place booy taxaw la, comme boo ci duggee mu yóbbu la ca Yàlla, loola nga ne ah Yàlla ngi nee waay, wax ju leer la. Kon sëriñ bi mi ngi taxaw ci hal attabi'uka mimma ulimta rusdan. Incha Allah beneen yoon ñu dikk nag ci dox banqaas yooyu ci leeral li sirru, ruuxu, xalbu, jasadu, ci anam boo xam ne bii nii nit ki dana xam dëgg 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 benn bu ci ne lan la ca war a wuti ak nan la koy war a wutee ak bu ko amee lu ko ca ñeel. Ñu ngi jeexal fii waxtaan wi ngir bañ ko guddal. Incha Allah ñoo ngi ci Baye Wilane TV di bég torop ci suñu doom ji di Baye Lamine Cissé, nga xam ne mi ngi préparé leçon bi. Ni ki noonu tim noonu la mën a jàllee ci Daaru Ulum TV incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk la góor a topp fii ci Medina Baye Kaffrine. Jërë ngeen jëf.